Salaam salaam sama gaay yi, dal leen jàmm sur notre chaîne YouTube. Waaw, abonné leen nànk, laal leen cloche bi pour jot ci bépp vidéo bu ñuy dugal. Ñu dem ñëwaat ci suñu émission bi ñu naan chronique hip hop, wax li leen indil tey.
Yéen a métti woo leen fen ma métti, mais nag méttiwul meen yéen métti woo leen, dañuy woote xeex, woote waale ku ñu juboo leen.
Waaw sama gaay yi, kon li leen indil tey dañoo ñëw wax ci Mr Cash, ci son bu bees bi ñu naan que métti woo leen, métti woo leen. Ñu nekk nag seen xel buñ déggee métti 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 bi, moom mu ñëw def le contraire, métti woo leen. Gars yi seen xel day dem ci Ngaaka, genre yooyu noonu. Waaw, c'est normal gars yi seen xel dem ci Ngaaka, mais boobu dafa globaliser rappeur yëpp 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 la ci classe. Bu ngeen dégloo benn par benn, di ngeen dem ba xam ñan ak ñan la ci gën a laal. Ça ne veut pas dire que ne Ngaaka moo tax muy wax. Waaw, Akatsuki ñoo tax muy wax. Na ngeen xamee Akatsuki la, buñ leen faram fàccilee benn par benn ci pic yi, di ngeen comprendre.
Boo gisee ku ma mën dina ma jaaxal.
Foofu moom punchline la pour dire que ne moom moo nekk ci kaw.
Ni nga wéeru ma kon bu ma tappaas laal paas tàpp point e tanu ma jaar fan.
Ni nga wéeruma kon bu ma tàppaas laal paas tàpp point e kon du ma jaar fan. Waaw, pour dire que ne ba tey moom wéradi boobu noonu ñu doon wax ci seen premier son bi mu dooroon ak Akatsuki wala single bi mu dooroon ak Akatsuki, ba tey mu ngi ci, ba tey dafa doppooral, ba tey wéragul quoi ci wàllum rap. Foofu loolu la, mais nag ba tey ñëwagul. Après ngeen di comprendre, bu ngeen déglu benn par benn di ngeen comprendre fan lay commencer di xoos waa Akatsuki.
Ey, tàkk ni toolu yamba bu tàkk si nekk.
Waaw, pour dire que ne jax na, yéeg na te kenn du ko gaaw mën a fay wala kenn du ko fay.
Yàqu ni booy yambar yi màgg di mëcc, yàqu ni booy yambar yi màgg di mëcc.
Yàqu ni booy yambar yu màgg di mëcc, maanaam da ngay nekk xale yambar, dem ba nekk mag, commencé fippu, commencé def yu fu con quoi, pour dire que ne yambar yi buñ màggee ñooy def le con quoi, genre yooyu noonu, yaa ma gën a xam mëcc, genre yooyu noonu. Fii nag waa Akatsuki lay waxal, mais daf ko jëlee ci wàllum yambar quoi. Après na ngeen di comprendre ci beneen bim naan.
Sànq ni booy fàkk dem làqatu géej, sànq ni booy fàkk dem làqatu géej.
Ne sànq ni booy fàkk dem làkkatu géej. Xam nga en général buñ gisee ne booy maam ku fàkk rek, boo nekkee xale boo fàkkee da ngay dem géej toog fa, parce que foofu rek nga mën a toog ba nga xam ne ni gars yi duñ la gis, wala foofu rek nga mën a laaxatu quoi. Léegi nag moom géej boobu noonu taxul muy wax foofu, dafa bëgg a wax ne maanaam nit bu amul dëkkuwaay, sans abri, ay géej lay dem genre yi. Léegi géej boobu noonu daf koy jël pour moomalee ko li nga xam ne ni moom mooy waa néegu rap, li nga xam ne mooy studio wu néegu rap, pour dire que ne waa Akatsuki, maanaam ñoom soreeg ñoom ñooñu ñëpp dañoo daw laaxatu si néegu rap. Néegu rap moom la utiliser comme géej. Léegi nag foofu da ngeen naan lu waral moom mu utiliser néegu rap comme géej, ci kanam ngeen di comprendre.
Kon waxal li ngay jaar ñu jox la sa njëkk, kon waxal li ngay jaar ñu jox la sa njëkk.
Pic boobu boo ko déggee mooy wane ne maanaam waxal li ngay jar pour ñu jox la sa njëg, pour wane ne yow chero. Lu waral mu ne cherul mooy que ne cash yi nga xam ne ni gars yi ñu ngi leen koy fay warut a mën a cher, parce que ñoom dañoo làqatu wala dañoo nekk ci ginnaaw néegu rap, dañoo bësandiku ci néegu rap. Comme néegu rap bi sànq nee naa leen moom la utiliser comme géej pour wan ne da ngay dem làkkatu géej, pour dire que ne gars yi dañoo dem làkkatu ci néegu rap. Kon nag làkkatu buñ làkkatu ci néegu rap, maanaam forcé boobu ñoom dañoo forcé seen talent ba làkkatu ci néegu rap, buñ leen war a fay warul métti, genre yooyu noonu, pour dire que ne moom kasem dafa cher, buñ ko war a fay dafa cher, moom moo waral xaju fa. Après nag lay mën a wax ne xaju fa quoi, maanaam affaire yi étape par étape la ko defee ba yegg si foofu, mais yegg seegul fi mu naan moom xaju fa. Mais instant dafa bëgg a wax ne si waxal li ngay fayeeku ñu fay la sa njëg, ñu jox la sa njëg, pour dire que ne xam nga nit moom boo ne ko waxal li ngay fayeeku pour ñu jox la sa njëg, ça veut dire que ne maanaam kooku pare nga lu mu wax nga fay ko, te li muy wax du war a mën a cher, genre yooyu noonu quoi, moo tax mu waxee ko noonu.
Gaay ma njëkk a daw lu tax ma war a njëkk, gaay ma njëkk a daw lu tax ma war a njëkk.
Ça veut dire que ne maanaam à part yeneen rappeurs yi ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a rap, mais moom moo leen njëkk plan ci plan d'arrivée bi, parce que ñëpp xam nañ ne moom booy la, gars yi njëkk nañ ko rap, gars yi dégg nañ ko foo xam ne ni dégguñu fa yenn rappeurs yi comme Wéradi.
Boo xoolee son boobu, ay Black M, ay ñeneen ak ñeneen ñu ngi doon déglu son boobu noonu. Te moom première partie bam, maanaam moom moo njëkk a door si son bi, te digg boobu la gars yi di gën a sinap. Moo tax muy wax ne moom yegg na fu gars yi yeggugul, maanaam ñi ko njëkk a rap genre yooyu noonu. Foofu rappeur yëpp lay waxal.
Rap di yëfu dëmm, ma dàq ko ñëpp pied. Rap di yëfu dëmm, ma dàq ko ñëpp pied ne ko.
Mu ne rap du yëfu dëmm, ma dàq ko ñëpp. Loolu ego trip la rek, waaw, ñëpp xam nañ ko.
Mental yu vidi, marquage ba midi, su ma gis ku ma mën laal kap ba libi. Bàyyi rap bi ñibbi, may got si ki ngi képp kuy karkiis gaay kat ci dibi. Bàyyi rap bi ñibbi, may got si ki ngi képp kuy karkiis gaay kat ci dibi.
Gaa yum ko sekkal dañoo nul quoi, mooy que ne mental yu vide, marquage ba midi. Xam nga yow bu fekkee ni amoo technique gu téebal, da ngay marqué rek ba midi. Léegi nag moo tax mu ne marquage ba midi, genre yooyu quoi, pour wax ay nekk da ngeen di marqué si marquage ngeen di dëkk rek, waaw, pour ngeen yor bal bi, genre ego trip la.
Tasagul tuus da nga juum nix pasa la ma puus bi ma xate la ma juug man kese piki fi tasagul tuus da nga juum nix pasa la ma puus bi ma xate la ma juug man kese piki.
Kii ñuy wax kilifa Akatsuki, kilifa Akatsuki bi, pour wax ne moom mi nga xam ne moo waxoon happy birthday, cadeau bi ñoo ko pàccoo, maanaam mu ñàkk see am quoi, pour wax ne moom ñoom Mr Cash ñoo defandoor woon projet bi, mais ñoom ñoo mujjee pàccoo gâteau bi. Loolu lay tontu fii ne match bi jeexagul quoi, pàccoo gâteau bi taxul match bi jeex, maanaam dafa jël gâteau bi soppi ko sous forme de match.
Ma xate la ma juug man kese piki, ma xate la ma juug man kese piki.
Pour wax ne moom xajul ci néegu rap, xaju fa, dafa xat, moo tax mu jug dem yoonam. Mi ngi noonu, maanaam li ma doon wax mi ngi commencé ñëw quoi, pour wax ne moom dafa rëy ci néegu rap. Ba tey dina ko gën a firndeelaat, mais fii da koy cos tuuti rek, ci kanam la koy gën a firndeelaat.
Mësa fàtte sama tur, label yi nga nekk attanuñ ma, dama luur. Mësa fàtte sama tur, label yi nga nekk attanuñ ma, dama luur.
Doo mës a fàtte sama tur, label yi nga nekk attanuma, dama luur. Gisoo mi ngi doog nag ñëwaat nag di gën a confirmer waat ne foofu loolu la bëgg a wax. Maanaam sànq waxoon na bi mu xatee la ma jug dem man kese, ñëwaat ne du mës a doo mës a fàtte sama tur, label yi nga nekk attanuñ ma, dama luur, pour wax ne pour gën a confirmer waat li ma la wax ne moom maanaam dafa luur, dafa rëy, que cash yi nga xam ne nii war nañ ko ko fay, mënuñu ko ko fay. Moo tax parce que ñëpp xam nañ ne Mr Cash ñëwoon na, Pape Sidi Fall joxoon na ko micro ci Aaru Mbedd, mu waxoon carrément ne dafa am contrat bu mu juboowul ak waa néegu rap, looloo ko génn néegu rap, genre yooyu. Pour dire que ne contrat ak xaalis ñoom ñoo ànd, contrat ak xaalis ñoo ànd, buñ d'accordul ci cash rek, contrat bi duñ ko mën a signer, genre yooyu noonu. Pour dire que ne moom li muy fayeeku ëpp na quoi, li muy fayeeku ëpp na, gars yi mënuñu ko fay. Léegi nag pour suufeel waa Akatsuki si biir néegu rap, ne leen carrément wax leen li ngeen di jar, ñu fay la sa njëg, genre yooyu quoi, pour dire que ne yéen li ngeen di fayeeku bëriwul, moo tax ngeen des fa. Moom foofu dafa xat, moo tax mu jógee fa, genre yooyu quoi.
Dama ñëw di gangsta te sa drapeau danga ko cuub. Dama ñëw di gangsta te sa drapeau danga ko cuub.
Damay ñoddi gangstar te sa drapeau da nga ko cuub. Nekkul moom mooy waxal boppam de, maanaam foofu day bëgg a wax ne ñi nga xam ne ñoo ngi ñoo di gangstar te cuub nañ seen drapeau, foofu waa Akatsuki lay waxaat, parce que loo cuub day changé, ñëpp xam nañ ne loo cuub day changé. Léegi foofu lu waral ñu ne Akatsuki lay waxaat, c'est parce que Akatsuki am na ay affaires yu mu jotoon def ak Mr Cash. Kon nag bu Mr Cash demee, day am yenn modification. Pic yaa ngi noonu, pic yaa ngi noonu. Waaw, pour dire que ne buñ ko résumé ba résumé, mooy que ne carrément dafa ñëw tontu waa Akatsuki, tontu leen ba mu mat sëkk. Tontu bi mooy lan? Pour dire que ne moom ñàkk bi mu fa ñàkk dem, xam nga gars yi dañ ko classoon, mooy loolu, happy birthday, gâteau bi ñoo ko paccoo, mooy loolu. Xam nga rek di ko wax ne ko génn nga fekk yooyu noonu, yaa ma gën a xam, da nga dem ni Marème Dial. Léegi noonu yooyu lay ñëwaat ne di wax ne xaju fa, njëgam cher na, label yi gars yi nekk attanuñ ko, genre yooyu noonu. Muy loolu la ñëw résumé rek, loolu la ñëw résumé, mais da ngay wax ci ay pàcc, cos ko fii, ñëw cosaat ko fii, ñëw cosaat ko fii, ba mu koy gën a leeral, genre yooyu noonu. Il est fort nag, son bi dal na lool lool lool. Météo leen ku dégg météo leen da ngay jàpp ne Ngaaka lay waxal. Dëgg la, xos na te rappeurs yi, mais ñi ci gën a fës Akatsuki moo tax muy wax. Loolu la leen indiloon ci yenn pic yi nga xam ne nii Mr Cash sànni na ko waa Akatsuki yi ak yeneen rappeurs yi. Di leen wax ba beneen yoon, bu leen fàtte abonné, commenté leen, aimé leen, partagé leen. Ba beneen yoon.